Ci gàttal, ku mel ne Ahmed Suzanne Camara xaw na koo junj.
Non, xam nga Ahmed Suzanne Camara day junj, man junj ma, man damay wax ci télé yi Ak caméra yi.
Omar Sow wax na ko.
Xam nga, man boo mu xamee xam ne man mën naa wéet ci sama xalaat, wéet naa fi ba tàyyi ci sama xalaat, nit ñi jóg coow, waaye bañ demee ba ci tuuti gis nañ la ma leen doon wax.
C'est que li ma bëgg a wax mooy da ngay mel ni ku ñëw dëggal ñooñu li ñu doon wax.
Man daal li ma gëm, ab ancien président, même bu dul Macky Sall, nga def li nga def lépp ci réew mi, ah Sénégal yëpp teg seen bët, ñu boole li ñu neex ak li ñu naqari pour l'intérêt du pays, bàyyi la nga dem, parce que Sénégal loolu la mérité. Sénégal la mérité wul ñuy jàpp ab ancien président. Loolu mooy dëgg. Man ñi koy wax xamuñu lan mooy république. Parce que tey boo ne woon da ngay dugg ci jàpp Macky Sall au niveau international, sa image ngay yàq. Yaa ngi dëgg. Mais Macky Sall, lépp lu nit war a def pour ñu jàpp ko, def na ko. Waaw.
Lépp lu nit war a def jàpp ko, moom def na ko.
ci am réew Def na lu ko gën a rey, lu ko gën a garaaw. Réew mi ay bakkan rotuñu fi.
Dëgg la, yu bëri sax.
Réew mi ay détournement amu fi.
Bëri na.
Réew mi jàpp ñu fi nit tëj ko sans condition. Kon lépp lu nit def pour ñu war koo jàpp, moom def na ko. Mais ñun dañu am élégance. Gëm ni Sénégal am na loo xam ni xaju fi, ñun ñoo bokk réew mi, te réew kenn du ko yor ci émotion wala nga koy yor ci naa humilier nit. Man loolu laa gëm, te it li ma gëm jàpp naa ne moo nekk ci kilifa yi ñu jiitu, muy Ousmane ak Bassirou. Kon Macky Sall moo war a nekk nit, xam luñ ko waxul. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Kon parce que ñun tukki nañ, liir nañ histoire, yaa ngi dégg, gis nañ ay réew ancien président ba nekk à côté ba pare. Seetlu li ma la wax, nañ xool scénario bi. Macky Sall kan lay liggéeyal fi mu nekk nii? Kan moo ko employé?
Léegi de mu ngi ci 4P yi.
4P ku ko moom? Du France?
France la de daanaka.
France moom 4P. Complot bu mus a am ci àdduna, France ko jiite. Ci Afrique fii, complot bu fi am rek, France ne ca kanam. Est-ce que France boobu da nga koy bàyyi ak Macky Sall rek? Xoolal muy dugal ay coup de filam di dugg di génn. Lii may wax nii, même bu indee coow, nañ ko coow, mais nañ ko jël. Les renseignements dañoo war di superviser Macky Sall. Man loolu laa gëm.
D'accord, ndax lu
Parce que man wóoluwuma ko. Parce que man bi ma déggee ñu ni dugal na coup de fil, bu dee day politique, na ñëw ci réew mi, ñu xam ni day politique, ñu xeex ak moom comme ni ñu continué woon di xeex ak moom bi muy yor réew mi. Mais man d'accord ma nga nekk à distance di dugal ay coup de fil. Yaa ngi dégg? Parce que ñun terewuñ ko politique, parce que citoyen la, ci réew mi la dëkk, nekkoon ancien président de la République. Bu fekkee ne amul jafe-jafe ak yoon, war naa mën a ñëw toog ci réew mi. Mais nekk Maroc gii nga xam ne boo dawee 2 kilomètres àgg, boo xëyee dégg ñu ni Macky Sall mu ngay woo diw, mu ngay woo diw, loolu nañ ci jóg. Fa mu jëm baaxul. Kii wax nag dub jaayil, jàng na alxuraan, jàng na tuuti diplomatie, xam na relation internationale. Te waxuma ci émotion, waxuma ci populisme.
D'accord.
Damaa wax parce que damaa lire histoire, te lépp lu ma mus a wax, nit ñi teg nañ ci seen bët. Kon page boobu na ngeen ko dagg dugal ko, Sénégalais yi dégg ko, parce que man sama waxu tey mooy sama waxu ëllëg.
Mooy sa waxu ëllëg.
Lii dëgg mooy réew mi tey dafa metti. Ah, gars yi waxuñu ko te dinañ ko wax. Réew mi ñoom dañoo sàcc alalu réew mi, loolu mooy dëgg. République bi ci boppam dañ koo yàq, dugal ci lu ci bokkul. Valeur yi réew mi amoon yëpp ñu jaay ko. Dafa fekk nag boo ko seqeek ay gor, am na loo xam ni duñ ko mën a wax. Yaa ngi dégg? Am na loolu duñ ko mën a wax. Man du ma acharné wu ci Macky Sall. Yow xam nga ni man assumé naa ni Macky Sall sama xarit la, yàgg naa di ko te tey laa ko gën a assumé. Waaye man dama dul jaawale, république laa gëm. Man Sénégal aw ma ci xarit. Maanaam nit ñi nag dañ dul dégg fi ngay waxee. Man Macky Sall bokkuma ak ñi nga xam ni dañ koy séen ci télé bi. Man dama ko xam, mu xam ma. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Mais ñu yàgg di jëflante, mais dama am lu ma d'accordul, lu élégance mayewul. Yow da nga ne ancien président nga, génn nga ci réew mi ak ni nga fi génnee, ah Yàlla def jàmm, ñu dem élection yu apaisé, ki nga jox lenge yi mu jox la ko, abal la avion nga dem. Nga ne yaa ngi Maroc gi, 2 minutes yu ne nga ne da ngay dugal sa coup de fil ci réew mi. Bu yàggee, képp ku xalaatul ci loolu, xamoo lan mooy état, xamoo lan mooy politique. Surtout ñi nga àndal ñëpp, ñu ci bari ay milliardaires lañ.
D'accord.
Moom li mu yor ci alal kenn xamul nu mu toll.
Imaam, ndax loolu.
Kon loolu débat la boo xam ni na ci Sénégalais yi bàyyi xel. Man nag du ma ko wax fenn, ci penc mi laa koy wax, nit ñi dégg ko pour man cee réfléchir.
Ndax loolu dafa am rapport ci anam gi ñu teggee ndombal tànk ñenn ñi, tabb ñeneen? Ndaxte li nga fi tudd sànq ci wàllu ñu ñàkk seen bakkan, li nga fi tudd sànq ci wàllu ñu koy jàppal tànk ñi ko gënoon a jege ci bi yenn yi doon am, ku ci mel ni Moussa Fall, général Moussa Fall, ku ci mel ni Racine Talla, ñu génn leen fi ñu nekk, teg fa ñeneen ak ñeneen nag, mais ñaar ñooñu laa ci gën a cité, ndaxte Racine Talla, Pape Alé Niang moom moo ko wutu ci RTS. Général Moussa Fall itam jëlee nañ ko fa mu nekkoon, teg ko fa. Déjà ban rapport la am ak itam ñaari nomination yi surtout, nga jox ma ci sa jàngat yooyu.
Waa jibi, xam nga ñooñu décret moo leen faloon. Ñi ngay wax ñëpp du problème, duñ problème mu Sénégal, parce que ñooñu décret moo leen faloon, décret moo leen fa jële.
Mais Moussa Fall dégg nañ ko ci coow lu bëri.
Waaw, dama la bëgg a wax ni Moussa Fall amul benn pouvoir.
D'accord.
Boo xamee réew mi laa xaw ma nag kuy coow xamul Sénégal.
D'accord.
Boo xamee ñun suñu réew, xam suñu armée.
D'accord.
Xam sunu système renseignement laa lay wax.
D'accord.
Moussa Fall amul benn pouvoir. Mu ngi doon am pouvoir, pouvoir yi mu amoon décret moo ko joxoon. Décret boobu ko joxoon moo ko nangu jox ko nawleem. Kon loolu warul jur débat ci ko xam. Moussa Fall décret moo ko faloon, décret moo ko wàccee. Yaa ngi dégg, ñooñu duñ problème, parce que ñooñu ñu ngi ci réew mi, te réew mi boo xamee réew mi, café gi ngay naan sax gars yi xam nañ ko. Yaa ngi dégg, loolu du débat. Moussa Fall du débat. Man boo gisee joxuma ko importance bi ko nit ñi jox, parce que importance bi réew boo xamee sunu réew yi, kenn mooy jël décision yi, kenn mooy le président de la République. Instruction yëpp moo koy joxe.
Kon lépp lu Moussa Fall defoon, Macky Sall moo ko sant.
Looloy dëgg. Moussa Fall ay ordre la doon appliquer, donte ordre illégaux kenn waru ko appliquer. Moom am na tort.
Kon ñu tiire ñëpp, Macky moo wax ñu tiire.
Mais bu doon da ngay topp hiérarchie bi, Macky mooy responsable. Bu dee droit rek ngay wax, xaw ma ngay wax ci émotion. Tey seen kër gi yow lu fi xew, kan mooy responsable? Émission bi man ak yow buñ fi nekkee problème am, bu ñuy woo kan la ñuy woo? Yow mi animé émission bi. Il faut Sénégal bañ a dem ci émotion. Li fi am ñun ñëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp dañoo ànd di ko dénoncer. Yaa ngi dégg, mais l'armée moom, ab armée képp comme da nga ne takk der nga, da nga am benn respect bu ñu la ameel. Moussa Fall taxul may wax, damaa jàpp ni moom daf fee def, am na lu mu fi def loo xam kenn d'accord ci, moral nangu ci, nangu ko, éthique nangu ko, parce que ay nawleem dañ koo bañ. Capitaine Touré bi ñu ko bëggee def loolu leen dafa bañ. Yaa ngi dégg. Waaye li ma bëgg a wax mooy man Moussa Fall du problème ci man. Yaa ngi dégg, réew bu dee am na kenn ku ñu war a contrôler, Macky Sall la.
Macky Sall, d'accord.
Léegi nag li ma ciy wax, wax bu gàtt, bu kenn diaboliser samay wax, wax bu gàtt laay wax. Moussa Fall décret moo ko fa tegoon.
Décret moo ko D'accord.
Décret moo ko wàcce. Yaa ngi dégg. Te tey jii décret boobu kenn amul pouvoir yor ko ku dul le président de la République, ndax peuple bi moo ko jox. Yaa ngi dégg. Maa ngi ci profité tamit de rendre hommage l'armée nationale, parce que il faut ñu bañ ñu def la part des choses. Bañ a dugg ci ay amalgame. Gis nga wàllu sécurité, kenn du ko teg ci place publique. Booy jàng dañ lay wax ni, booy jàng diplomatie dañ lay wax ni ñaare ngi nii kenn du ko teg ci place publique: sécurité ak diplomatie. Parce que état dafa am yoo xam ni kenn du ko waxtaanee ci public. Man nag lii boo gisee ma wax ko ci Macky Sall, ko autorités yi gëm naa ni ñoo ma ko gën a xam. Man xam naa loolu. Parce que ñi yor réew mi duñ ay ngaaka. Waaye askan wi laay waxal, te ñoom nekkuñu en l'aise pour dugg ci débat yi.
D'accord.
Yaa ngi dégg. Kon armée bi, li tax ma leen di rendre hommage, Sénégal dafa am événement yu mu traversé, Moussa.
Yu metti sax.
Yoo xam ne réew mu mu traversé woon wu dul Sénégal, république dootu fa am. L'administration sénégalaise, maa ngi leen di rendre hommage, parce que dañoo dund crise boo xam ni Bari na réew yoo xam ne bu ñu ko dundoon, mënuñoo organiser élection ci 10 jours.
Dëgg la.
Mais Sénégal tey wan na àdduna bi ni leen man réew mu mag laa, réew mu am administration bu mag laa. Réew laa moo xam ne damaa yor armée bu responsable, gendarmerie bu responsable, police bu responsable. Loolu mooy dëgg. Léeg-léeg nag mbooloo moo dem, di nga ci gis ay benn benn yoo xam ne ñu ngi def sale boulot. Kon bu kenn généraliser ñëpp, ci biir sëriñ si am na ñuy def sale boulot, ci politiciens yi am na ñuy def sale boulot, ci journalistes yi am na ñuy def sale boulot, niki noonu ci biir takk der yi am na ci ñoo xam ne mën nañuy def sale boulot, mais doo généraliser.
Nañu ràññeetle daal.
Nañu ràññeetle. Tey jii le général bi nga xam ne moo jiite, mooy le ministre des forces armées, général Birame Diop. Dégg nga témoignage yi nga xam ne ni Sénégalais yi def nañ ko ci moom. Mu nekk témoignage yoo xam ni yu rafet la. Ku mel ni Tine, dégg nga témoignage yi Sénégal def ci moom. Te ñooñu ay takk der lañ. Te ñu mel noonu ñoo bari biir gendarmerie, ñoo bari biir police. Il faut réew mi nga xam réew mi mooy lan. Nekk ay Sénégalais comme ay yow. Bu dee patriotisme, ñoom ñoo la gën a bëgg réew mi, parce que ñoom, yow jamono bi ngay nelaw, yow toog sa kër di nelaw, ñoom ñu ngi yor sa sécurité di ci veiller. Feetu Tabaski day jot, jibi yow mii nga dem rey sam xar, tiim ko, yaag sa yàpp, yaag say soxna, ngeen lekk seen yàpp. Ñoom boobu ñu ngi ci caserne yi di lijjanti sécurité.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon ñooñu nañ leen génne.
Jara sargal lañ.
Ñu jara sargal lañ.
Kañ leen. dooleel Leen sax surtout.
Yaa ngi dégg. Te nag boo demee au niveau international, ci ngay xam l'armée sénégalaise. Man dama nekkoon Caire, nekk étudiant. Ay militaires di ma fa fekk. Mais égyptiens yi, ñi ñu ñenn rek lañ naw, ñenn rek lañ naw.
Mooy?
Ci wàllu sécurité. Mooy sénégalais yi. Bu ñu leen di xool, dañ leen di xool nii ci kaw ba ci suuf. Man ki ma wax loolu ponkal la ci armée Égypte. Mu ne ma man sénégalais yi seen intelligence daf maa yéem. Kon ñun nañu xam li ñu am mooy lan. Ñun armée bi ñu am nii, xoola ay ponkal rek a ci nekk. Domaine yoo jël nag ci biir armée, parce que armée li tax mu metti mooy ñu mënuñoo wax, mënuñu communiquer. Lii may def nii sax am na ñoom du leen neex. Mais man réew mee ma ñor. Lu baax fu ma gis ni lii lu baax la.
Da nga koy wax quoi.
Maanaam ci biir armée ngay gis domaine boo jël fekk ci ay experts. Mais nag ñu ni tekk dal. Ñun civil yi, chance bi ñu am, lu ñu naqari wax ko, ñu mënuñu ko. Man moo tax damay profité rek di lancer un appel solennel le gouvernement. Jàpp naa ni autosuffisance alimentaire bi ñuy wax ni, buñ ko bëggee réussir dëgg, jàpp naa il faut ñu boole ci armée. Ñu boole ci armée, parce que armée foofu rigueur moo fa am.
Mais Sànq laaj naa la ci ndax bi may laaj général Moussa Fall, toftal naa ci kii di Pape Alé Niang.
Yaa ngi dégg. Waaw.
Pape Alé Niang moom moo nekk fi mu toll.